Waaw, ñu ñëw ci 2019 bi ñu jàll ak xew-xew yu fees yi ci amoon. Ñu njëkkee ci dëkk bi nga xamante ni mooy Njaañ, ñu sos ko ci 1682, ñu xamoon ko ci njàng ak njàngale. Am xew-xew bu rëy bu fa amoon, muy Serigne Khadim Gueye moom ñu fa jàppoon tee ko ngir ne dafa jàppoon ay gone di leen tënk ngir di leen jàngal.
Jafe-jafe yu metti, ndax la nga xam ne moo sababu téye ga ba tey ñu war ko àtte, kilifa yëpp di ci àddu, ñu nit noonu lañ ciy àddoo. Ñun ñi nga xam ne Yàlla daf ñu nattoo ñu saytu wàllu daara yi, wala ñu am kuréel boo xam ne day saytu.
Mu juróon coow lu mag, sëriñ yi jóg, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp di wax, am ñu ciy mars, ñuy dem ba ci buntu tribunal ba dafa wàcc ay kaamil ngir bëgg ñu libéré ki nga xam ne mooy Sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim ci boppam ak waajuru ndongo ba ak tëgg bi defar jéeng bi, ñu boole leen yóbbu ci prison. Mu doonoon actualité, doonoon xew-xew bu lëmbe Sénégal.
Tënk ko wala nga jotan ko ci ni ñu koy mën a waxee ci waxin, waaye nag dafay doon loo xam ne sabab bi buñ ko xamee rek dana doon lu woyof ci.
Mu doonoon jafe-jafe, doonoon xew-xew boo xam ne tamit mettoon na kilifa diine yi, metti woon kilifa aada yi, metti woon mboolem sénégalais yi nga xamante ni ñooy dund ci wàllum daara. Ba tey noonu ñu ñëw ci bànneex, le 14 juin 2019, vendredi, Sénégal qualifié.
Merci Anfield, merci le foot.
Final boobu nag mu doxoon digganteem ak Algérie, mu doonoon xew-xew boo xamante ni média yépp nga ko doon waxtaanee.
Hein?
Tu sais c'est quoi le terme? Il a humilié son adversaire.
Waaye déception, yelwaan gu këpp moo ca mujj am, ndax Algérie dafa pattal ki nga xam ne mooy Sénégal 1-0. La ko waral nag mooy Kalidou Koulibaly bi nga xamante ni dañ ko amoon carton jaune match final ba, ñu daal ko ci aj, bokk na ci li waral football toon match boobu. Ginnaaw loolu démocratie di dox, élection yi di dox, campagne yi ubbeeku, ñu amoon juróomi candidat. Ginnaaw bi nga xamante ni ñu bëri bëggoon nañoo posé candidat bokk ci élection présidentielle yi, ku ci mel ni Karim Wade ak Bougane Gueye Dany bu Sen TV, mais mujjul antu ndax ay vote yoo xamante ni moom lañ leen président sàkku woon ci ñoom pour ñu matale ko. Vote yooyu nag moo mujj tànn juróomi personne, ki ci njëkk di Macky Sall, Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Madické Niang ak Issa Sall. Yàlla dogal biñ leen demee muy ñoom juróomi candidat yooyu, ñu def seeni campagne, ñu yegg li mbir mi génnee, mu jox président bi fi nekkoon di Macky Sall 58 pourcentage ci téeméer boo jël. Ñi ci des topp ca di opposition bi di kaas ne deuxième tour war naa mën a am. Ñoom ci féete ci opposition bi bokkoon tamit ñi gën a kaas loolee, ñi bokkoon ci nguur gi ñoom taxaw ne gañe nañ premier tour. Ginnaaw ab diir bi nguur si Sall faloowaatee, mu dindi fi poste premier ministre, mu juraat fi ay coow lu baree baree bari. Quelques mois après, mbirum gaz ak pétrole lëmbe réew mi, ñi naan 600 milliards, kenn ku ne di wax, muy diggante Frank Timis ak Aliou Sall. 600 milliards yoo xamante ni pétrole la woon ak gaz ci 2019 bi. Kon doonoon actualité boo xamante ni mu juróon ay mars, ay manifesté wu, ay wax ju baree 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 bari yu doxoon ci diggante ñi ko seqoon. Ginnaaw loolu xew-xew bu mag xew ci yoonu murit.
Di leen sant bu baax nag ñi nga xam ne yéen nekk ci bopp liggéey bi. Tabaarakallah, daal ngeen suñu xel bu baax, ndax liggéey bi moom yaar rek la: fonk suñu diine suñu kem kattan, fonk suñu taalibe.
Ginnaaw loolu ñu ibbi Masalikul Jinaan ci teewaayu président Ablaye Wade ak Macky Sall, nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké mi nekkal Serigne Touba ci kaw suuf moo ko sàkk woon ci ñoom ñaar pour ñu juboo fa. Mbooloo mu bari teew fa, mu tombe woon ak ajuma di bis boo xamante ni ci lañ doon ibbi jumaa ji mag jooju nga xamante ni moom lañ def ci biir Ndakaaru, di actualité, doonoon xew-xew, doonoon deuxième màggal Touba ci ñenn ñi niñ ko waxee. Waaye ba tey tamit ñu am coow loo xamante ni lëmbe na réew mi, di wàllum yokkum courant bi. Ñu joxe ci ndigal, waaye ñoo lànk, ñoo bañ ne duñ ca àddu, dañuy def seeni marche. Biñ déposé seeni lettre nangu luñ leen ko, ñoom ñu ne dañuy marché. État bi yebal ci lu tollu 840 policiers yoo xamante ni ñoo demoon aar bërëb ba ak la ko wër. Mu tombe woon nag le 20 12e mois 2019 di le 20 décembre, bisub ajuma, waxtu 15 heures, ñu lañ jàpp ña nga xamante ni ñoo jiite woon mbootaay ga. Mu bëri ci ñoo xamante ni ci police yi dañoo civil woon, soluñ woon ay tenue, indi woon ay jafe-jafe, doon yóbbu ba même ci ay journaliste suñu naataango yooyu noonu. Waaye ba tey teewul lañ bëggoon àndu, ndax ci discours président ci 31 décembre bi ba tey dafay gën a feddali yokkum courant bi, ndax ña ngi cay leeral yoo xamante ni moom lañ ci jublu ak yañ ci jubluwut. Waaye ba tey tamit Sénégal tolloon fi foo xamante ni ci ay accident jéggi na dayoo ci diirub di 2019 bi, le 1er janvier bi ba le 30 décembre bii nii, lu toll ci 570 personnes yoo xamante ni ci ay accident lañ des ci yoon wi. Waaye ba tey am nañ jafe-jafe ci wàllum mbalit moomu nga xamante ni mooy Mbëbës, bokkoon ci actualité bi gën a siiw. Ci 2019 bi ci la am 51 at moom Mbëbës, chaque jour lu toll ci 800 personnes ña nga fay xëy di liggéey. Ba tey yoonu murit amaat beneen xew-xew bu mag ci premier weeru koor 2019, ci la Cheikh Béthio dëddu li nga xamante ni mooy àdduna, ginnaaw feebaram bu metti boobu nga xam ne feebaroon na ko. Cantakoon yi jóg, xol tooy, ñëpp di jooy, ñii di triste ngir lan? Seen naataango ba, seen soppe ba, seen sëriñ ba, Cheikh Béthio Thioune làqu na wuju boromam. Mu juróon coow lu rëy diggante soxna Aïda Diallo ak Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée. Wax ji bari na, kuy donnu cheikh bi, kuy donnu cheikh bi. Ginnaaw loolu, fan la ñuy jën ci cheikh bi? Serigne Suwa Serigne Mountakha Mbacké joxe ndigal yóbbu ko fi nga xam ne mooy Baqiya. Ñu ci bëri ci cantakoon yi taxaw ne ñu ngi ko yóbbu fi nga xam ne mooy Madinatu Salaam. Ginnaaw jenc bi ak avant jenc bi, coow lu bari la ju ba léegi ñi ñu wax ni tey kon sëñ bi dox na ci jéego yoo xam ne fay na ko. Waaye tamit ci weerum décembre 2019, bisub altine la 30 la tombeeloon, ci lañ folli ki nga xam ne mooy SD Falfi Sen'Eau, mu yor wàllum ndox mi. Kaaraange googu nag mu juróon tamit avant loolu coow lu bari ci ndox mi dana gën a yokk wala day wàññeeku. Ba tey bokk na ci actualité bi ñu gën a marqué ci Sénégal mooy waa France jaasi Cheikh Omar Fouti bi ñu waxoon ne dañ ko fi indi te bokkut ak jaasi vrai bi nga xamante ni moom la ñu amoon. Ba tey même noonu bëri na ay samba boy yoo xamante ni dañuy toj ay station, ñii di rey ay xale yu jigéen, di leen violer wala ñu leen di sàkku wala ñuy wut ci ñoom leneen ba far rey leen, dontu egg nañ ci seen kaw wala eggul ci seen kaw. Kaa bu ci mel ni Bintu Camara indi woon fii coow lu ba léegi dossier yi mujjul fenn. Ginnaaw bi nga xamante ni mbooloo mu takku jóge nañ Touba wutali Dakar ci ubbi Masaalikul Jinaan ba, ay samba boy dugg ci kër fekk fa ñaari xale yu ndaw di ay cheikh, ñu boole leen faatandoo, ba tey mujjul fenn. Ba tey doomi Mbàkke Mbàkke boobu ñuy doon wër ca Touba ci depuis élection yi ba léegi kenn xamul fan la mujj. Ba tey ci même année mi, jàmbaar yi Walfadjri ji, xel yépp dem ci kan? Sidy Lamine Niass. Ci la làqu, ñu jënc ko ci jébbal ko boromam moom Sidy Lamine Niass. Mu juróon tamit tiis ak loraange bu naqari Sénégal gi yëpp. Kon liñ mën a jàngatee ci 2019, ñu xam ne amoon na ay mbégte waaye it amoon na ay naqar. Loolu mook dund gi ñoo ànd.
Ngir yooyu le gannaaw bu xale bi ñàkkoo ba pare, lu ci ëpp du yàgg, dafay wér ay fan kese bu ñu ñàkkee xale yi ba pare.
Alors signes yooyu noonu.
Waaye même tey ñu ñëwaat ci santé bi nga xamante ni néew na doole, néew na kàttan lool ci Sénégal. Bëri na ay hôpital yoo xamante ni ñi ngi jàmbat ay lal, ay saal, ay bagages yoo xamante ni, ay jumtukaay yoo xamante ni moom la ñuy utiliser pour mën a faj seen malade yooyu noonu. Même noonu tamit ci la ñu dawee ñëw ci njàng mi nga xamante ni tamit moom it dafa jëm ci yoonu fay. Université ñu fay rey ay nit, ñu di ko naqarlu, di ko manifesté wu boobu ba léegi kenn waxu ci. Ministre bi yor wàllum l'éducation ci Sénégal moom it yëkkatiwu ci benn kàddu jëme ci jàngalekat yi, bëgg ñu yokkal leen seen fayor ak seen nekkin. Donga yi tamit bëgg ñu yokkal leen seeni bourse ak bagage yi, jumtukaay yi ñuy soxlawoo. Même école privée yi tamit di grève ndax ñoom amuñu baat ci réew, amuñu dara ci réew mi. Président waxu ci jëmut, waxut tamit lu ci jëm, ndax ba ci discours kiyam bi 31 décembre bi waxu ci, doxu ci, dindiwu ci, falu ci. Kon mbokk yi, foofu lañ yem ak yéen ba beneen yoon, di leen ñaanal bonne année.